شربنا على ذكر الحبيب مدامة سكرنا بها من قبل أن يغلق الكلم.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi gërëmaat mboolem ñi fi jël parole ak seen wax yu rafet yi ak seen encouragement yi nga xam ne daal niru na seen jikko yi, alhamdulillah. Laaj yi nag bu dañ koy brosser, xam naa bu gaaw rek. Am na ci laaj yi ñu xam ba pare sax. Gis nga, man qaala laa ilaha illa allahu xaalisan ba xadis jeex ne daxala al janna, kooku ci uslub wax nu yaaram la, boo ko seetloo sax lu logique la. Waaw, man qaala daxala, man yaqul yadxul. Waaw, mu jaana sana ku wax laa ilaha illallahu dugg aljanna. Foofu tënkuwuñ ci aamilul mustaqbal, ni wax ji tëddee rek la. Waaw, ku lekk suur, ku naan mandi, ku tooñ nangam, noonu wax yaaram la. Waaye daxala bi yadxulu, maanaam daxala bi lim wuutu dafa gudd. Maanaam daxala aljannata baada mawtihi wa baasihi wa ardihi wa idnihi, dafa gudd quoi. Moo tax daxala aljanna rek mooy ñaareel ba. Wax nañ toujours ne wax yaaram am na noonu la mel quoi, dafa am lu nekk mel ni passé te présent la wala avenir la. Moo tax sëñ bi waxoon ata amrullahi, fekk Yàlla comme li muy xool yépp lay gis, li mu wax ne ñëw na, dana ñëw, mais bu yàgg la, bu yàgg la. Et li Baay Ñas indi nag ci Kashiful Albas an faydatil xatmi Abil Abbas, ci mbiru ngëneelu sikkar ak nu mu siiwoon ci temps saaba yi seen ak seen gannaaw, ba indi li Ibnu Abbas ne maanaam daawuma xàmme, daawuma yëg ne julli nañ ba pare lu may su sikkar sa jollee. Loolu mooy xadis ba. Loolu man toujours su ma ko firee dama naan su ma amee ngant julli jiwuma, du ma xam ne pare nañ lu may bu sikkar sa jibee, ndax sinon mi ngi ci seen biir. Waaye wax mooy firi boppam. Waaw, maa kuntu aarifu ci wax yaaram mooy daaw ma yëg ne foofa doo mun a indi lam aarif, ndaxte yaa ngi nettali maarifa fi zarfiha al maadi. Daaw ma yëg ne pare nañ lu may su ma déggee. Waaw, daaw ma yëg ne nawet maanaam ceebu am na lu may bu ma gisee gaaya daw jëm tool. Ah, daaw ma yëg ne traite taxaw na lu may su ma déggee jëloo li mbaam ya. Anta tataxaddasu an il maadi, ma kuntu nangam. Xam nga woykat ba doon na caali ci ndaw su mu jeex ci moom. Moom nag nekkutoon sikar yi, affaire xolam rek la doon wax. Waaw, daf ne ma kuntu uminu bil uyuni wa sixriha xatta dahatni fi l hawa aynaak. Mu ne ko dañ daan wax bët ak bët buy gaañ, waaye mu ne ko musuma koo gëm lu may bi ma xoolee ba ma gaañu. Waaw, kooku maanaam xikaaya la. Waaw, maa kunta tadri ma alkitab wala liman, xam nga du ko wax maa darayta alkitab wala liman, dafay nettali lu passé woon qabla alwaxyi. Ya Muhammadu ma kunta tadri ma alkitaabu ay alquran wal kitaaba wala iman. Kon nag waxinu yaaram rek la. Maa ngi d'accord itam ci ki nga xam ne mi ngi proposé ne waaye nañuy bëri daje yu mel nii, waaye te surtout ñuy waxtaane nit ñi bàyyi ak sa dimension internationale. Waaw, xam naa loolu mooy okk bu tase geesoo, parce que étudiants yi ñoom loolu vraiment jóguñ ci, te yow ci nga bokk te xam nga ci dara, waaye dafa bëgg ñëpp yóbbaale loolu. Bëri waxtaan yi moom am na ay moyens yum laaj, am na temps yum laaj. Ay étudiants ngeen, da ngeen a jàmbaar rek, waaye vraiment am na sax yu ngeen talul, waaye ndokk Yàlla bi ngeen jëlandoo yëpp def ci li ngeen mën. Maa ngi lay yebal ci benn conférence bu amoon ci kër Amath Samb, te étudiants yi organisé waat ko itam. Boobu doon nañ ci waxtaanee la dimension internationale de Baye. Keroog nag dama appliqué lool nag ak rigueur boo xam ne dama caa soxore sama bopp, date yaag tur yaag, macha Allah. A fexeel ba am cassette booba, bu fekkee ne fekk woo ko, defe naa ne yu bare ngi ca. Waaw, Cheikh Baye Niass fii ci Sénégal lañ ko, maanaam ca biti lañ ko gën a xamee, kooku tumurankewul.
Ndax bu leen fàtte ne Sénégal ay jëmi jamono 3 millions et demi, même sax 2 millions et demi, bañ mujj egg 3 millions, ba léegi ñu naan ay 8 ak yooyu. Nigéria jullit ñi rek quand même jege nañ 100 millions. Ah, ku la ëpp nag bu xasee bay jàpp itam ëpp la ñu jàpp. Waaye bàyyi ñu bari xam nañ ko Sénégal, ñii dañ ko xam di ay taalibeem, ñii xam ko di ay muridam, ñii xam ko di ay xaritam, ñii xam ko di ay macha allahu taala. Ndaxte moom vraiment ni mu jëflanteeg nit ñi dafa rafet, jàngale na, yare na. Mais itam sëriñ bu sant kan bu baax ca Kaolack, sëriñ Adama Kan ca Samir Maam Alaaji ba noonu na bàyyi may ko yépp yi ko Yàlla may, mais loxom bi rek yóbbu na ko aljanna, maanaam tabeem gi, tabe, nee na tabe gi rek yóbbu na ko aljanna. Ñépp la jëflante. Waaye nag nañ continuer rek. Waaw, ñaari laaj yi nag, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitaabillahi bana minha arbaatun hurumun. Hurumun mooy jamu xaraam, xaraam foofu mooy lu ñu xormaal, al muxtaram mooy ramadan, zul qiyada, zul xijja ak fukki fan yi zul xijja, dégg nga, ak ba wéetoon fële di muharram. Weer yooyu Yàlla daf koo xormaal ba arab yi sax qabla al islam am na ci weer yu ñu daan seet bu ñuy xeex sax bu eggee duñu xeex. Inna iddat shuhur nag kooku maanaam fukki weer ak ñaar la Yàlla séddalee jamono. Alors am na ci nag ñeent ñoo xam ne daf ci def atte yoo xam ne yoo ko may xorma. Mu ne nag zalika diinul qayimu, noonu ko Yàlla tërale ak ni mu ko attee ci diine la bokk, na nga ko jàppee diine. Am naa ci nag kéemtaan gu ma dund ci Tunisie, benn waay bu dégg Alxuraan nekk de passage, am ku am benn étudiant bu ko invité ci daal loo xam ne xam naa ne bu ca demoon dina tardé julli gaye, te itam mën naa am du naafila, te dana bëri ay musique ak yooyu. Nee na mu dem ba jóg di wàcc néegam hôtel ba pour dem, mu ne mu dégg disque bi njàng aaya jooju ba egg ci fala tazlimu fihinna anfusakum. Weer yooyu ne boo ci tollool bu ci tooñ sa bopp. Mu ne ma dellu tëj sama bunt, julli ba sonn, nelaw ba bët set, dew ma ca mbég ma. Kon nag iddat arbaatun xurumun ay arbaatun muxtaramatun zaatu xurmatin munia fiha ashya fala taatuha wa ubiha ashya faatuha. Wa maa yuminu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun nag aaya bu raglu la moom. Waaw, ndax dafa doon wax ci xaalu ay nit ba ne nag wa maa yuminu gëm tit aktharuhum ñëpp ci ñoom billahi Yàlla, baa bi da nga koy teg fële, illa wa hum mushrikun, lu may ña nga cay bokkaale waale ca gëm ga. Loolu laal nañu bare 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 bari, ndax shirku ci xeet yu yonent daf ne moo gën a nëbbu melentaan wuy dox ci aw doj ci guddi gu lëndëm. Maanaam nit sax mun naa shirku te du ko yëg. Moo tax yonent alayhi salaam jàngal nañu ñaan nga xam ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci may bokkaale la ci lu ma xam te nga jéggal ma lu ma xamul. Nga xam ne la nga xamul jéggal nañ la ko. Moo tax nag ku ci góorgóorlu woon du ay wax waaye xanaa di ay xaqaayiq, nga dem ba li sufiyanke yi wax ne dangaa seedu Yàlla xamme ko jeex ca, mun ngaa mucc ci shirku. Mais avant loolu lu jafe-jafe jafe jafe la. Waaw, wa maa yuminu aktharuhum billahi, yonent mës na gis ay sarsaam waaju takk ak xànc ne daf koy wéralal ay feebar, mu dagg ko ne ko wa maa yuminu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Taxut nag ma ne la boo dëkkee pël ga am wanaasu, fekk ardo lu mat 20 at mi ngi fasal ay nit wanaasu muy wér. Waxuma la ne bul faslu de, mais lii yonent def na ko teeyal nag. Waaw, te man damaa bañ a jaxase kii. Et gaa ñi doon paraphrase léegi bàyyi sëñ Babacar Ka li yéemu ci way yi mu doon kajjee Karl Marx ak Lénine, wa man la fali fawma, bàyyi nga ko woy ba muy jëm Pikine te yeggagul, ma ngi ko mottali ba mu yeggee Pikine. Waaw, nga xam ne moom kon mi ngi ne fàng ci biti. Ah waaw, mooy Fatou. Waaw, Fatou Bey. Waaw, fa yegguma ci Fatou Bey am. Waaw, Fatou Bey moom moo sant Yàlla ci li nga xam ne nee na jaar na ci lëndëm ñëw ci leer, ñu bëgg koo fëkkaat, ku leen ëpp doole fëkkaat ko indi ci leer. Du mooy résumé bi.
Imaamul Ghazali bi mu tudd, maanaam xëy na dafa jàng-jàng yi assumé ko. Imaam Ghazali amoon na xam-xam lool, mais leçon am ñëpp war nañ koo méditer. Ba mu amee xam-xam, bari discipline lool diggante littérature ak fiqh ak usulul fiqh, jàngal mustasfa rek nga xam ko, ak médecine ak falsafa ak way ak lu ne. Mais nag dafa toog toog rek critiquer boppam, nee na ñëpp a ngi koy ñeemee, tanewut kenn, ndax bu seetee ni mu naqaree deret, ni mu gaaw a mere, ni mu bëgg a feeñee suul ñëpp, di jaagar jaagar rek. Nee na daal loolu taxutoon muy jàng, xanaa tanewul nit ñi ci xolam. Su fekkee ne am xam-xam mooy nga yëg dara daal ci nooy ak sell, moom daal affaire am baaxawul. Yàlla nag baaxee ko magam di ku baax, di ko Yàlla yeggale ca maarif yu kawe ya, te mu nekk macha Allah nit ku jéggi dayo daal. Imaam Ghazali di julli rek ci jumaa ji benn bés, di jiite comme d'habitude, magam daal di dog julli ga, ber julleem dem. Mu nekk jam-jam nag, ndax mbooloom la ku ko defoon nit tey ci nga koy xamee. Mu dem boole ko seen yaay, ndax seen baay dafa gaañu. Yaayam laaj ko, mu ne ko du dara de, dama gis muy julli yërëm yépp tax deret, ma xam ne laabul rek moo tax ma ber sama julli. Waaye nag xaayaan fu nga dégg séeréer. Ghazali dal di koy jëli, ne ko wax nga dëgg, xanaa danga may léeb. Bi may waaj a dugg ci jàkka ji, soxna si ma arrêté woon di ma daf ma doon laaj masala mu aju ci ay réglam. Masala ma nag dafa compliqué, ndeke bi may julli maa ngi xalaat nu mu koy tontoo. Xëy na loolu la Yàlla jëmmal nga gis ko, waaye ku laab laa bi may julli. Ñu ne ko qu'importe. Mu xam nag ne kii Yàlla ma may lii, mais Yàlla ko may lii. Mu faf soobu ci loxoom nag, mu koy defar ba mu baax. Alors moo tax moom nee na bi ko Yàlla mayee mu sóobu tarbiya, toogut, gaaw na di taalif. Gannaaw ga li mu wax amul firi, gis ngeen ko, résumé naa ko, dañ ko ci ndokkeel. Te pour nag band yi bañ a yóbbu togg gu ñoragul, lu mooy rek benn pataat bu gaaw a ñor. Mbokk mi, bayt yooyu ma Yàlla teralee woon ci làmmiñu baay ak plumam, aajowul ma wàññiwul dara, ma wax ko ca ñetti bayt yëpp daal, pour que maanaam enregistrement yóbbu ko, ku bëgg a corriger wala nga mottali. Dama mosoon ñëw ci baay, am lu ma ko wax, du sax mbóot. Boo déggee xaraatis yi, yaa ngi koy teg xaraatis a tubduunaha wa tuxfuuna, déedéet, xaraatis la yoo xam ne kayit vierge la woon nii, mais bàyyi dugal ca mbóot nag. Dama ko wax ne man, xam nga man téere yi ñuy jàng damay bind ànd ak téere bi di dem. Bu téere bi pare fekk am naa ko ci sama mbind loxo, am naa ci sax yu ma Yàlla baaxee, ndax am na ci copie yoo xam ne bàyyi cay bind ay toor ak ay jam di ma ko jam ci bind loxoom. Alors léegi ma ñëw wax ko ne man de soxla naa ay këyit, wax ko nag na ma ko kiyee, bind ko nag ab lettre boo xam ne xam nga taalibe day jéem a appliquer pour ñu foog ne dégg na arab, ndax sëriñ bi kontaan ci moom. Ma bind ko nag vraiment. Bàyyi toog ba timis noonu, mu oo ma ñëw, mu jël kayit lem ko nii, dugal ci lay jënd kayit ga, du wutoon ay ñaan, xaalis la woon. Daal di ma koy jox, waxut dara, ma xam dafa bëgg ma dem, mu xamoon langage am lañu. Ma dem daal di koy xool ci saasi rek, ma xool ko, mu owaat ma ci saasi ne ma gis nga leen, mu ne ma lan la, ma daal di koy tari. Muy lii nag, dafa ne ma haakal xaraatiisa aya barhaamu.
لها البدر كأس، لها البدر كأس، وهي شمس يضيرها هلال، وكم يبدو إذا مزجا نجم.